نفى لخير الله في الدكار كل أسني جرح المكان. حلمني رحمن في سفينة بأنني الخديم في المدينة. براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي.
Suñu mbokk internet yi, toujours ci màggalu Touba bi, tey ñu wàcc fi nga xamante ne moo di Ndindi, ñëw fi nga xamante ne ci ñi nga xam ñoo yor wàllum organisation bi, ñu fekk fi jëwriñ bi. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Ndindi, kër sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallu. Waaw, nekk ay doomi soxna maam Ami Mbacke borom waañ bi. Waaw, nekk ci liggéey waañ bi rek. Bisimilah.
Jëwriñ, waañ bi, organisation waañ bi nu mu demee? Ndax ñëw nañ fekk nañ la fi, waaye tamit fekk nañ fi ay soxna yoo xamante ne xam naa ñoo féete li ci wàllum togg bi ak séddale bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax fii moom góor ak jigéen ñëpp ñëpp dañuy nekk ci waar wi. Waaw, bu góor ñu toggee nga ne ñoo dàq togg sax soxna yi. Waaw, loolu moom soxna maam Ami Mbacke jàngal nañu ko ba ñu mën ko lool. Waaw, ba ñu mën ko lool sax.
Organisation bi naka lay demee? Góor ñi lan lañ fi moom, jigéen ñi lan lañ fi moom ci wàllu waañ bi?
Waaw, fii moom lépp ñoo koy àndandoo liggéey. Waaw, muy togg beeg yàq bi ak séddale bi. Waaw, moom daal tarkaala daal, soxna maam Ami Mbacke waañam bi moom tarkaala. Waaw, jàngal nañu daal bañ mokkal. Waaw, jàngal nañu bañ mën ko lool sax. Waaw.
Togg bi ñaata fan la ci màggal bi? Boo ngeen tàmbalee di togg di yàkkal nit ñi, ñaata fan la boobu ba tey?
Moom koy première safar lay tàmbali. Waaw, ndax fii moom daanaka budul màggal sax du safar, chaque jour, chaque jour dañuy taal ay mbana. Ndax waaw, sëñ Abdou Karim moom, waaw, macha Allah daal, macha Allah, sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallu dafa xew ci jamono. Moo tax daal chaque jour, chaque jour ak ñiy ñëw, chaque jour ak ñuy ñëw, màggal ak budul màggal, chaque jour ay mbana la ñuy teg.
Affaire nu mu demee, taalibe yi ñooy organiser andi fii lekk yi pour ngeen togg, wala yëpp ci sëñ bi lay jóge?
Waaw, lépp sëriñ bi la nag. Ndeysaan, dafa ñeme dépasse. Kenn du Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu, waaye it kenn du suñu yaay soxna maam Ami Mbacke. Waaw, ndax lii lépp moom la, lii lépp moom moo ko waral.
Yéen a ngi fi, da nga ne ba ngeen tàmbalee ba tey depuis premier safar la, yéen a ngi fi ba le 18 safar, wala 18 safar bu passé ba tey ku fi ñëw dina fi fekk yéen ngeen nekk toujours ci organisation màggal bi?
Waaw, ñu ngi moom, ñu ngi fi rek ba heure bu ñu yeewee. Waaw, ndax moomuñu suñu bopp, soxna maam Ami Mbacke rek li ñuy déglu, mooy suñu lépp, mooy suñu bunt sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fàllu.
Ñi nekk ci organisation bi, waa kër gi la wala ay taalibe yu jóge ci ay dëkk yu bëri ñëw pour bokk ci organisation bi?
Waaw, am na ñoo xam ne sax ndeysaan nekkuñu ay murit, dañoo nekk soppee sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fàllu rek, ñëw rek bëgg a jàpp ci waaru sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fàllu. Waaye ñun moom, ñun ñëpp ay doomam lañ, ñun ñëpp ay doomi soxna Maam Ami Mbacke lañ. Waaw, moo ñu bokk njaboote.
Suba la ga ak suba la màggal bi, naka ngeen di waajale suba, ku fi ñëw lu mu fi war a fekk, yéen ñi nga xamante ne yéen a féete ci wàllu waañ bi?
Waaw, fi mu ne nii daal suba moom teel a jug rek, ndekki yi teel a pare, añ yi teel a pare, reer yi teel a pare, ndax màggal moom bernde rek. Waaw, te suñu yaay mate na ko sëkk, wax dëgg Yàlla mate na ko sëkk. Fii moom lépp lépp jàmm, moom lépp jàmm ak sëñ Fallou.
Jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, am na solo lool, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop. Di ñaanal suñu yaay soxna Maam Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot gi yëpp, barke sëñ Fallou.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu. Tey ñu fekk la fii ci Ndindi, nga féete ci wàllum waañ bi. Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu, joxe sa tur.
Ñoo ngi lay fay soxna si, di la ziar bu baax a baax. Man la soxna Tening Diop mu Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou, mu soxna Maami Mbacke mu sëñ Cheikh Thioro. Ñu nekk fii nag si Ndindi, wax dëgg Yàlla di màggal màggal gi, ndax amuñu lu dul Sëriñ Touba, waaye amuñu lu dul Sëriñ Fallou ak Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou, ndax ku xam Ndindi xam ni Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou moo ko waral. Ñuy sant bu baax nag sunu borom, waaye di sant bu baax sunu sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou bu wér, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Di sant bu baax sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Waaye di sant bu baax sunu yaay daara yi ci kër gi, soxna Maami Mbacke yaaram bi, di ziar bu baax sunu yaay Fat Bintu Puy, di ziar sunu yaay Liika, di leen jaajëfal. Waaye nag di jaaraama jaar di jaraw lakkal soxna Maami Mbacke, Ndax moom yaay day yaay Faal nga xamante ne ni dafa jaay njureelam jëndee ko taalibe, ndax bu ko neexoon ne Mbàkke laa sant toog di xaar àddiya wala dara, waaye dafa bàyyi léppam laxasaayu rek nekk ci waañ, mënoo xam sax ne kii moom la wala du moom. Kon loolu dañ ko ci sant bu baax, di sant bu baax nag Cheikhul Khadim, ndax lu ñu am rek wala ñu mel ko moom la, waaye di jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina.
Ñu ngi leen fi fekk seen sañse yu rafet, yéen lan moo fi seen taxawaay?
Sunu taxawaay mooy comme sunu yaay ni mu koy defee rek, sunu yaay fi nekk, rawatina soxna Maami Mbàkke yaaram bi, di berneel gan yi, di leen dalal, di waxtaan ak ñoom, di xool li ñu bëgg ak nu ñu leen mën a satisfaire, parce que looloo fi nekk. Ndax boo déggee ñu ne màggal, li sëriñ bi doon santaane moom la ñu nekk di ko def, mooy di berneel gan yi, di leen dalal, di joxe ay xéewal boobu ba léegi, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di bëgg gan yi ku ci ñibbi rek xam ni jóge nga Ndindi, waaye jóge nga kër Sëriñ Fallou Mbacke, moom moo waral lii waaw.
Bernde yi nu mu demee, benn daayira bu taxawal la bu cotisé ba mu mata rek ñëw féete ci waañ bi pour bernde gan yi fii ñëw fii si Ndindi?
Bernde yi fii kenn cotisé wu ko, ndax nag tubaar fakàlla macha Allah, sëñ Abdou Karim xaaru kenn ku ko jox àddiya, moom mooy génne di joxe, rawatina sunu yaay daara nga xamante ne mooy soxna Maami Mbàkke, moom dafa ñàkk takku rek di liggéey, xaaru du ko jox àddiya. Ñun dañuy liggéey ba war a ñibbi sax mu génn àddiyaam jox ñu ko, kon xaaru cotisation. Kër gi li fi nekk yëpp ñu koy togg di ko berne ci mbedd mi ak kër gi, ci seen ñàkk lay génne, xaaruñu kenn, parce que kuy xaar taalibe doo génne sa alal di ko jox. Kon dañu leen di sant ci loolu, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke Fallu bu wér, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, ndax lépp lu ñu mën nag wala ñu am ko wala ñu xam ko dañ ko koy sante, ndax moo ñu génne ci lëndëm dugal ñu ci leer, kon dañ koy jaaraamaal.
Suba la màggal bi, yéen waa waañ bi nan ngeen ko war nar a taxawale suba?
Ñun tàmbali nañu suñu màggal tey, boo gisee nii ñu def suñuy orange bu la, ah macha Allah, ndax suñu sëriñ daf ne nañuy sañse di xeeñ neex di togg lu rafet di dalal gan yi. Ci boobu ba léegi ci loolu lañ nekk. Ñun màggal gi dañ ko tàmbali tey, soo moom bu ñëwee macha Allah, gan gu fi ñëw wala kuy romb di nga xam ne yaa ngi Ndindi Sëriñ Fallou, ndax sëñ Abdou Karim mate na ko, rawatina nag kilifaam yi fi nekk, ñoom sëñ Abo ak ñooñu ñëpp.
Ñu ngi leen di jaajëfal soxna si.
Waa kay, jërëjëf. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan télé bi yokk ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëfati, jaajëf.
Nafa li xayri laaw fi Ndakaaru kulla asani jarraxul makaan حلمني رحمن في سفينة بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي.